Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, mbokk internet yu Vision Média. Tey nag dañuy ñëw ci ay mbir yu doy waar yoo xam ne Mollah Morgun fësal na ko ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Problème bi nga xam ne mi ngi déroulé ci réew mi di Sénégal. Mbokk internet yu Vision Média, bu ngeen teewloo ñu faram fàccee leen kàddu yi nga xam ne Mollah yëkkati na ko. Problème bi dëgg-dëgg ndekete nit ñi comprendre nuñ ko. Ginnaaw bi nga xamee ne coow lu bari judd na ci réew mi di Sénégal, ñu baree bari di àddu ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ginnaaw nomination bi, moom Mollah Morgun yëkkati na ay kàddu. Moom nag li nga xam ne moo jaaxal Sénégalais yi moo di Mollah fan la jëlee jëlee information, waaye moom lam xamle moo di dafay moom mi ngi Canada, mais dafay déggante ak ñu bëree bëri ñi nekk ci réew mi ngànk nguur gi lay déggante ak ñoom. Mollah nag yëkkati na ay kàddu ginnaaw bi. Après kàddu yi Mollah, dana ñëw ci kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye. Mollah Morgun xamle na que ne Ousmane Sonko toog na waxtaan ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci palais de la République. Ginnaaw bi nga xamee ne lii yëpp avant muy xew, maanaam avant ñuy dem ci terrain meeting bi, kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog na waxtaan ak Ousmane Sonko, xamal ko ne ko kat ba Ousmane Sonko xamal ko ne ko yow day yaa ne woon maanaam ba bàyyi nga wàllum coalition ak lu jëm ci wàllum ay rôle kii ak yooyu, maanaam wàllum dajale ay coalition, yaa ne woon maanaam pare nga ci daal, ndax yow jamono ji rôle président de la République lañ la sas. Diomaye ne ko ça tient à ma coalition. Léegi ginnaaw loolu nag Ousmane Sonko moom laaj na ko ay question, nee na ko yow Bassirou Diomaye Faye lan nga bëgg? Maanaam nangu naa ne yow yaa moom sa coalition, yaay def remaniement, yaay fal, mais lan nga bëgg? Bassirou Diomaye Faye ba tey ne ko ça tient à ma coalition. Ginnaaw loolu Ousmane Sonko xamal ko ne ko élection 2029 yi, Bassirou Diomaye Faye ne ko du ma ne ndax di nga participer, maanaam ginnaaw ndaje mi ci la ko député yi laaj ndax di nga participer maanaam ci li nga xam ne moo di élection 2029. Bassirou Diomaye Faye ne leen du ma ne oui, du ma ne non. Kon loolu liñ ci jàngatee mooy mën nañ ci jëlee ay jàngat yu bari bari, mooy Bassirou Diomaye Faye à tout moment mën na poser candidat, mën na poser war candidat ci 2029 bi, maanaam mën na bañ a bàyyi Sonko mbir mi. Sénégal yi nag ñi nga wax ne Ousmane Sonko la ñuy fal 2029, maanaam moom la ñuy fal, mais kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñu gisee ab taxawaayam ak li moo laa nettali nii pour que ne moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg, kon kii parewul pour wàcc siis bi jox ko Ousmane Sonko. Bu fekkee lim expliqué noonu la amee, parewul pour wàcc siis bi jox ko Sonko, ndax bi moo ko Ousmane Sonko toog nañ waxtaan lu jiitu lii, mais li ko Diomaye xamal mooy maanaam man question bi nga ma laaj ndax dinaa participer ci élection 2029 yi, du ma ne la oui, du ma ne non. Léegi loolu mu tontu nag ñi nga xam ne ñoo di député yi, comme ni ko Mollah waxee ci ndaje mi. Loolu nag comme ni koy Mollah waxee, fekkee noonu la amee, Bassirou Diomaye Faye parewul pour wàcc siège état bi jox ko Ousmane Sonko. Ñi ngi wax ne nag ñoom ñaar rencontré nañ palais de la République, mu di Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye. Boo gisee Sénégalais yu bëri di rey seen bopp, maanaam bëgg ñu juboo, réew mi dafa metti, réew mi dafa ndóol, réew mi dafa toll ci situation yu critique yoo xam ne il est temps ñu defar ko te bàyyi li wax ji, il est temps ñu liggéey réewum Sénégal, ndax dafa bëri ay mag yoo xam ne dañoo bàyyi seen lépp topp leen, waaye itam wékk leen seeni mbir, surtout ñu nekk ay ndaw jaar fu méttee métti ba agsi fii. Yaakaar naa kon nguur wala ab xaalis wala dara rey bànneex warul jaral kenn di tàqalikoo ak kenn. Man jàpp naa ne état moom lu ñu la dénk la, siège la boo xam ne Yàlla suñu borom ba mu la sàkkee dugalal la ak ruu ci sa yaram wi, jamono boobu la waxoon ne yow da nga nekk président de la République, waaye xamal ne à tout moment ni nga ko nekkee da nga wàcc. Abdou Diouf jaar na fi, Senghor jaar na fi, Macky Sall jaar na fi, ku nekk rek ku fi jaar ku nekk lépp loo defoon bu fekkee du lu baax da nga ko réccu ëllëg sa kanam borom, ndax yaakaar naa ku jiite lu toll nim réew bis dana ñëw suñu borom wala laaj la nan ngay jiite woon réew ma. Kon kàddu yi nga xam ne moom kii di Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko ci kanam Ousmane Sonko, comme ni ko Mollah waxee, Bassirou Diomaye Faye daal en tout cas tontuwul lu leer. Waaw, ci li ñu mën a jàpp mooy ni ko Mollah waxee, Président Bassirou Diomaye Faye maanaam tontuwul ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ay tontu yu leer, ndax Ousmane Sonko laaj na ko ay yoon yu bëree bëri ne ko lan nga bëgg, mu ne ko ça tient à ma coalition. Dane ko sax yow de yaakaar naa rôle président ngay suyee, waaye soxla woo ay coalition. Kon li mu wala xam ne mooy que Bassirou Diomaye Faye dafay fal Mimi Touré, maanaam kon moom dafay dajale ay nit ngir taxawal ab coalition ngir ñu mën koo jàppale ci élection 2029. Loolu lañ mën a jàppee mbir mi, ndax noonu la ko Mollah xamle. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji coow li bari na, ndax ñoom ñaar rencontré nañ ci samedi bi xuma dimanche, gisee nañ ci palais de la République comme ni ko Babacar Touré Kewoulo xamle.
Gise nan. Mais nag mbir mi daal, en tout cas doy na war trop trop. Ginnaaw bu ñu jógee ci Mollah Morgun, Cheikh Bara Ndiaye itam analyse defoon na ko moom devant Sandiogou foofu ci Walfadjri. Li mu xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye, tànk yi mu jaar dafay war Ousmane Sonko. Te tey jii kàddu yi nga xam ne Mollah dëggalaat na ko, en tout cas tax na daal Sénégal yu bëri xaw a ñàkk confiance ci mbir mi, ndax nekk na loo xam ne yaakaar naa lu doy waar la. Bassirou Diomaye Faye nag, li mu war a xam dafa bëri, mooy que dëgg la, Yàlla moom mooy dogal, waaye nag na xam ne Ousmane Sonko moo ko fal. Yàlla mooy dogal, Ousmane Sonko moo ko fal. Ndax ginnaaw Yàlla, Ousmane Sonko mënoon na tànn keneen, mais la mu doon sóoraale mooy bi mu nekk ci biir prison bi, bu tànnoon beneen nit ne nañ ko voteel, nit kooku noonu Macky Sall daf koy défier automatiquement. Moo tax ki mu bokkaloon nekk prison bi te ñoom ñaar ñu bokk ay objectif, bokk ay jëmuwaay, jàpp naa ne loolu moo tax kii di Ousmane Sonko tànn son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne woteel leen ko. Sénégal yi woteel ko massivement. Te kii di Bassirou Diomaye Faye, yaakaar naa bu ñu ko tegalaatee ay image am ci campagne yi nga xam ne moo fi jaar ak kaddu yi mu yëkkati ak ni mu bëggee Ousmane Sonko ak ni mu yéene woon Ousmane Sonko siège bi, yaakaar naa kon yenn yi nit ñi wax, yaakaar naa lu ci bëree bëri war nañ ko mën a moytu bu baax a baax ba kenn du débat jëm ci mbir moomu noonu. Ndax boo xoolee Cheikh Bara Ndiaye moom dafa manque, dafa ñàkk confiance, ndax Cheikh Bara Ndiaye est la plus analyseur du Sénégal. Man noonu laa koy tuddee. Damay wax ne Cheikh Bara Ndiaye mooy chroniqueur bi dàq analyse ci Sénégal, ndax Cheikh Bara Ndiaye lépp lu mu analyse rek, bu ñu xoolee nañ dellu ci ginnaaw ay waxam ci ginnaaw bi, képp koo xam tuddoon na ko fii, boo xoolee ay Madiambal Diagne ak ñu ci bëree bëri fii ñuy topp, tuddoon na leen ci ay rapport, wax ne bis dana ñëw ñu topp leen, ay Mame Mbaye Niang, ñëpp ñoom ñëpp tuddoon na leen, te loolu lépp gis nañ ko. Kon yaakaar naa Cheikh Bara Ndiaye bu demee ba analyser ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolu noonu il est temps ñu taxaw jàngataat ko, xalaataat ko, xoolaat bu baax a baax. Ndax Cheikh Bara Ndiaye bu demee ba ñàkk confiance wala itam ñàkk yaakaar ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci jàpp ne tànk yi mu jaar maanaam du défier Ousmane Sonko automatiquement, maanaam du ko war automatiquement, mais étape par étape la koy jaar. Kon loolu noonu yaakaar naa mën naa ne jamono ji, comme nii nit ñuy waxee dëgg-dëgg ak li nga xam ne ñu ngi koy fësal, ñenn ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti Pastef wala itam ñi jege état bi di fësal lu mel nii, yaakaar naa kon li raam ci ñag bi la jëm, te daanaka bu ci àggee tooxi doon lay indi ak jiyee. Ndax kon Sénégal yi yaakaar naa bu ñàkkee ñaar ñi nga xam ne moom lañ am, mu di Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yaakaar naa amul benn Sénégalais buy génneti carte d'identité naan dafay woteel benn doomu aadama, ndax ñii nii confiance yi nit ñi am ci ñoom ak yaakaar gi nit ñi am ci ñoom ak itam coono yi doomu aadama yi daj ak kilifay diine yi, boo xoolee ñu ci baree bari ci réew mi nekk ay kilifay diine, ñoom lañ yaakaar wékk leen seen i mbir. Kon loolu noonu yaakaar naa buñ ci sukkandikoo rek war nañ mën a lépp loo xam ne doon nañ ko def, war nañ ko mën a teg ci suuf ba liggéey réewum Sénégal, ndax ci loolu lañ leen xaar. Xaaruñu leen ci xiiroo, xaaruñu leen ci ŋaayoo. Li ñu leen xaar mooy maanaam ñoom ñaar daal, en tout cas donte ñi ànd ñooy féewaloo, donte ñi ànd ñooy kenn ku nekk faaw kii gisee nii, kee gisee nee, mais en tout cas bu ñu waxtaanee lépp rek na jaar ci yoon. Mais en tout cas chaque jour rek ñuy gën a dégg ay critiques yoo xam ne mi ngi jóge ci état bi, ay kàddu yoo xam ne ñu ngi koy dégg ci ay nit ñu koy génne jëlee ko ci ñoo xam ne nit ñi dañoo am ci ñoom yaakaar lool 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 lool. Yaakaar naa loolu kon dafay indi manque de confiance gu méttee métti goo xam daf koy indi ci ñoom ñaar seen doxalin. Ndax kii Ousmane Sonko, yaakaar naa ku xool taxawaayam ak objectif am di nga xam ne bu nekkoon ci siège bi Bassirou Diomaye Faye nekk, waxatuñ ko nag ni Sénégal romb na fii. Ndax moom ku nekk xam ne nitu dëgg la te nitu fulla la, te Ousmane Sonko yàgg na ci projet bi, yàgg naa xeex, te saa bu nekk lépp lu mu la wax bu toogee loolu rek la lay waxaat. Mooy kon moo lay xamal ne kon moom benn kàddu la, nit la koo xam ne yaakaar naa ak ragalam Yàlla àgg na ci. Gis nañ ko bi muy liggéey impôt et domaine, dëgg gi mu fa nekk woon ak wóor gi nekk fa di fa liggéey ba jóge fa, te itam musu faa luubal fukki dërëm comme ni nga ko xamlee. Am na ñu fa nekkoon ñoo xam ne dañ daan luubal, mu jàpp seen loxo yóbbu leen ci kanamu yoon. Kon kooku noonu yaakaar naa Ousmane Sonko moom la Sénégalais yi bëgg, moom la Sénégalais yi sopp. Kon Bassirou Diomaye Faye, li ko Sénégalais yi di dikk moo di mu reveniraat bu baax a baax te xoolaat bu baax a baax taxawaayam, xoolaat itam naka lay doxalee. Te itam donte du ma ne maanaam mooy président de la République, dëgg la, moo war a digal Ousmane Sonko, moo ko war a tere, mais jàpp naa ne, yaakaar naa man sama xalaat bu gàtt, jàpp naa ne moom ay conseil Ousmane Sonko bokk na ci li nga xam ne da koy avancer bu baax a baax, ndax premier ministre moom sa ginnaaw lay nekk, lépp luy am ñoom ñoo koy waxtaanee, comme ni ko Diomaye waxee woon. Ñoom ñaar à tout moment dañuy nekk ci salon bi nekk palais de la République di waxtaanee réew mi, waaye itam di waxtaanee ay projet. Te gis nañ ñoom ñaar objectif bi nu am, yàgguñ ci réew mi. Te itam boo xoolee déndu Afrique, ñoom ñaar 2 ans lañ def ci nguuru Sénégal, te boo xoolee déndu Afrique, wax nañ ne ñoom ñaar def nañ ci loo xam ne amul benn président bu mos a toog ci temps bu gàtt ñoom bi ñu toog def li ñu def, waaye itam wàññi dund bi ci yu bëree bëri ak jafe-jafe bi Sénégal nekk ñu leen ciy xaar. Kon daal jàpp naa ne kàddu yi moo laa yëkkati daal nekk na kàddu yoo xam ne jamono ji jur na polémique. Ñun nag danañ topp bi la xibaar ba xam dëgg-dëgg réellement ndax mbir mi noonu la amee. Lu ci mën a am, mbokk internet yu Vision Média, ñi ngi fi rek à tout moment avec yéen. Waaye itam ñun daal li ñu soxal moo di lépp loo xam ne daal dafay jëmale Sénégal kanam, ak itam loo xam ne dafay boole Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ba ñu nekkaat benn. Ndax yaakaar naa Diomaye.
Bu amee benn problème buy am du jóge ci Sonko, waaye jàpp naa ne ñi ko jige am na ci ñoo xam ne ànduñu ak Ousmane Sonko, buñ sañoon duñ ko gis, ndax nitu dëgg la. Te ki nga xam ne daf lay tere ak luubal, nekk ci ak njub, kooku noonu yaakaar naa bu fekkee yow ku dëng nga doo ko bëgg mukk. Kon Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy ñaan mu xoolaat bu baax a baax, réfléchiraat, xalaataat. Mbokk yi, nis tuut dikkaat ak yéen.